Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ak jéye ji am ca kate jàmm gën ca diwaanu Mbàkke, ñeel benn soxna su nga xamante ni mu ngi toll ci 23, moom daal xaw tuut ba kanam root gannaaw biñ ko fekkee ci biir nekk, jël ak paaka rek daal di xotti baat ba nag bëggoon a xaru. Mbir maa ngi am ci àllarba ji, waxtu yi 20 heures lañ ko daal découvrir. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi sax, wu jëm moo daal di woo waa commissariat urbain bu Mbàkke, xamal leen daal am na soxna su xamante ni nag fii daal dafa bëggoon a xaru ba dem sax nag jamono bii kaam dafa xaw a doy waar. Noonu itam daal la ñu woowee élément wu sapeur pompier nag ngir ñëw amal la nga xamante ni moom moo di constat wu mbir moomee ne moom daal soxna si nga xamante nag moo di Emo Mangane, toll ki nag 23, neen saa moom daal am na jëkkër waaye amul doom nag, borom këram sax jamono bi nekkul ci biir réew mi, dafa tukki. Moom nag neen sax daal yàgg na ñaan ka nga xamante ni moo di borom këram baat gannaaw daal ba nga xamante ni nag doyloon na ci sëy bi. Ñamu dëkkal nag ñoo toog ay waxtu gis ñu ko nag daal di woo borom këram, mu ne seet leen ko ba xam nekkul ci biir néegam. Noonu daal la ñu ibbee nag, fekk nag mu téye ab paaka nag, baat ba di ball deret ba sax ni ko nag yóbbee fële nga xamante ni moom moo di ca urgence bu l'hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Moom nag donte sax ñàkkul bakkanam daal nag, waaye kaawam xawoon naa critique tuuti. Jamono bi nag ñuy wax ak yéen daal, police ibbi na ab l'enquête ak situation bi nag ngir xam dëgg-dëgg moom mi daal am na lan moo ko daal di poussé ba mu bëggoon yemale fii ay fanam. Mbokk yi, ca diwaanu Thiès kaay la ñu daal di jëm nag wax daal ci lëkkaloo bi nga xamante ni police ak gendarmerie lëkkaloo nañ ko guddip 3 fan jàpp 4 fan ci weer décembre atum 2025 bi ñu nekk, ngir nag amal ab grande opération de sécurisation ci diwaanu Thiès kaay ak li ko wër. Luñ ci mën a jàpp nag moo daal génn boobee nga xamante ni ñoom takk deri nag génnoon nañ ko nag, am na ab résultat bu baax, ndax daal bilan bi neen daal jàpp nañu 70 ci ay nit yu nga xamante ni daal nag ñoom ñëpp ay nit la yu ñu itam daal suspecté nag ñu leen di toppee yéen ci ay mbir, waaye tamit nag 92 ci ay oto yu ñu taxawal, waaye tamit nag 158 ci ay pièces yu nga xamante ni dañ ko daal di saisir. Opération bi nag mi ngi amoon diggante 21 heures jàpp 6 heures du matin fépp ki diwaanu Thiès kaay. Luñ ci mën a jàpp daal nag, police nag daan ne mobilisé woon 185 ci ay agent yu nga xamante ni ñoom ñoo takk woon ba dëgër nag ngir jublu ci mission boobee ne. Waaye tamit daal 100 ci juróom yoo tax daal ñoom ñëpp ñu ngi jógoon fa la nga xamante ni moom moo di ca commissariat central bu Thiès. 73 tamit jóge daal ci groupement mobile d'intervention, maanaam GMI. 7 agent yu nga xamante ni nag ñoom daal ay unité canine lañu bu brigade d'intervention polyvalente, maanaam BIP, ñoom itam daal teewoon nañ ca la nga xamante ni moom moo di opération boobee ne. Niki noonu itam nag daal 15 ci ay oto yu nga xamante ni daal nag neñ sa police daal na koy joxe, waaye tam nag neñ sa 14 ci ay boxer yu nga xamante ni boole woon nañ ko ci liggéey bi. Ca wet bi tam daal gendarmerie nag daal di taxaw te nag dar waa police nag andi 223 ci ay élément wu gendarmerie yu nga xamante ni daal nag dañ koo daal di nag déployé, waaye tamit nag 10 pick-up ak juróom ak tamit sa 6 ci ay double cabine yu nga xamante ni nag loolu lépp daal ngir nag opération bi daal di mucc ayib ci ay zone yu nga xamante nag taxaw nañ fa, moo daal diggante Jasab, EDK, tableau commune, angle Mor Jaxeer, rond point stade Lat Dior, rond point Parcelles Assainies, ENSA, route de Tassette ak tamit intersection bi nga xamante nag moo nekk ci diwaanu Morolan ak rond point Jaxaaw, marché central bu Kees ak nag yeneen ci ay gox goxaat yu nga xamante ni daal ñoom takk dari taxawoon nañ fa nag ngir nemmeeku lépp lu nga xamante ni daal dafa jëm ci mbirum dox bi ak itam nag dikk bi. Ci 70 nit yooyu daal nga xamante ni nag dañu leen suspecté nag itam nag ci ay délits yu xaw a doy waar, mu di nag 65 ci ñu nga xamante ni daal ñooñu ci ay infraction la ngeen daal di jàppee, am ci sax ñett ñu nga xamante ni ñoom daal dañoo naroon dem mbëkk ji, maam daal amal li ngi naan immigration clandestine. Am ci nag kenn ku nga xamante ni dañ ko tax loolu nag fekk ci moom li nga xamante ne moom moo di chanvre indien. Mu am ci tamit ab samba boy bu nga xamante ni moom pompe à gaz la yoroon. Ñoom ñëpp daal nag daal nañ leen jege déglu leen itam nag am ci sax 42 ci ay oto ak itam nag 50 moto yu nga xamante ni daal nekkuñoon en règle. Loolu lépp nekk daal ab résultat bu mucc ayib bu nga xamante ni tey jii ñoom takk der yi amal nañ ko ngir xeex lépp lu jëm ci mbirum insécurité ci diwaanu Thiès kaay. Mbokk yi, gannaaw tension yu nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay ak yeneen ci daara yu kawe yu nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi, la ko waraloon nag moo di étudiants yi di revendiquer seeni ay bourse daal. Loolu tam waral daal am na ay kuréel yoo xamante nag ñoom daal dañ ciy àddu, mu di ñi faree ci société civile nag daal di nakarlu bu baax a baax jàppante yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko diggante nag ñii di étudiants yi ak takk der yi. Ñoom daal li ñu jàpp rek moo nag mbir mi.
Mi nag dem daal ci ñaari côté yëpp lañ ci war a waxtaane, muy daal na nga xamante ni dañ koo xañee ñii di étudiants yi seeni ay bourse yu nga xamante ni nag loolee daf leen daal di dimbali. Tax daal nag ñoom ñu ngi fàttali bu baax a baax ña nga xamante ni ñoo di kilifa yi nga réew mi nag ngir ñu gën a nag baral seen loxo nag nag gën a itam bàyyi xel ña nga xamante ni ñoo di étudiants yi nga xam nag ñoom ëllëg ci biir ñoom ñoo war a nekk relève réew mi di Sénégal. Mbokk yi, dañuy itam rek daal di àddu ci mbirum chroniqueur bii di Badara Gadiaga. Moom nag gannaaw bi nga xamante ni mayoon nañ ko liberté provisoire te sax parquet bi nag opposé woon ci moom, Badara Gadiaga daal nee nag démb ci alxamis daal chambre d'accusation bu cour d'appel nag daal dinay tranché nag itam nag daal di koy jox la nga xamante ni moom moo di liberté provisoire. Moom nag neen sax daal daal dinañ koy bàyyi naka nag takkal ko la nga xamante ni moom moo di bracelet électronique. Neen daal la tënku woon ci loxo yoon gannaaw xamante ni jàppoon nañ ko. Neen daal nag jamono bi sax ñu ngi xaarandi rek la nga xamante ni nag moom moo di dogalu procureur ngir xool ba xam moom mi di Badara Gadiaga dinañ ko bàyyim déet. Ci fàttali daal moom sax bisu 14 ci weeru juillet atum 2025 ci la tënku woon ci loxo yoon gannaaw ba nga xamante ni nag amoon na benn waxtaan bu doxoon digganteem ak nga xamante ni daal moo fi nekkoon député di Amadou Ba ci benn waxtaan daal ñeel nag mbirum Ousmane Sonko. Ci loolee nag léegi woon ay kàddu yu xaw a ñagas nag jëmale ko ki ndodd ki nga xamante ni moom moo di ilimaanu jëwriñ ñi. Lool nag moo taxoon ñu wóolu ko daal, waaye nag bu ñu moytu nag moom Badara Gadiaga à tout moment nag mën nañ ko bàyyi gannaaw dogal bi nga xamante ni yoon jël na ko teg ko ci ndoddam. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tudd ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi nag mi ngi noonu, ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour, waaye nag fàttali leen det bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di suñu projet bi nga xamante ni daal dañ ko itam nag daal di sàkku ngir mu réaliser wu, mu di ab daara bu ñuy tabax ci diwaanu Pout, ndax xale ya itam nag fa ñu nekk jamono yi moom ñoo ko te à tout moment mën nañ leen génnee. Tax daal nag ñuy def benn collecte nag ngir au moins ça am fa ñaari salle fu ñu jàngee ak itam nag fa nga xamante ni daal tey jii seen ki leen di jàngal dina dafa mën a dëkk. Mbokk yi, xeebuñu nag tonne ciment, xeebuñu fer, xeebuñu suuf, waaye itam nag mën ngeen envoyé seen ay contribution ci 75 525 52 16 mooy numéro Wave bi, 75 525 52 16 mooy Wave bi. Orange Money bi 77 618 62 08 mooy Orange Money bi. Mbokk yi, suñu fait divers du jour tey, xam naa dañuy ñëw ak yéen ci benn mbir mu doy waar. Benn xale bu góor bu doon jaay boutique ci Tivaouane dañ ko daal di jiiñ viol. Ko jiiñ nag sax faf génn na àdduna, waaye daal mu nekk situation bu compliqué. Waajuram bu jigéen ñëwaat na ci. Mbokk yi, dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ko.
Samba Ndimbalaan Tiwaawoon fii la doon jàngee.
Naka la itam mbiri demee tey jii? Sa doom mi ngi ci kaso, mais lan moo xew exactement?
Lan moo xew? Moom de jàngana ba wàcca, mu ne day teral waajuram, mu yore bitik di ci jaay. Erreur bi fa la ñëwee, ci bitik bi la jógee ñëw. Benn jigéen, benn meer daal moo ko fi def tuuma bu métti, leb ko xaalis, fayut ko, yónnee doomam ci bitik bi, jékki ba diggante geexe ak timis mu yónnee ko ne xale bi demal, danaa wut seede, boo demee ci bunta bitik bi rek nga yuuxu, soo yuuxoo meer bi dana daw ñëw ne ah, diw de bi yoole na doomi jàmbur ji. Man su ko defee danaa daw ñëw, su ma dawee ñëw ma dem gendarmerie. Bi mu demee gendarmerie mu fekk xale bi, meer baa ngi ko téye, moom yaayu xale bi mu daw dem gendarmerie, meer bi téye xale bi. Gendarmerie ñëw ak otom bi, fekk xale bu góor bi mu ngi ci biir bitik bi di jaay. Ñu ñëw ne ko Samba Ndimbalaan, mu ne naa, mu ne ko génnal, mu ne lu ma def, mu ne génnal, yaa bi yoole xale bi, mu ne ak sama njàngam du man. Meer bi ne ko yow la, mu ne ko du man. Ñooñu ne ko alee génnal, mu génn teg fa téléphone ak dantitem, ñu yéegal ko ci oto bi indi ko prison.
Mais tey jii loolu moom xam naa ni dafa nekk tey jii ci ñuy dégg lan moo ko maanaam boole ak soxna soosu, ak itam lan la nekkee woon Tivaouane ba mu xamante ak soxna si itam na xam nga loolu itam il faut nga expliquer ko ba mu leer pour ñu xam.
Lan la ne doon liggéey Tiwaawoon? Jànga njàngam alxuraan la nekkee woon. Bim paree njànga, tëri na alxuraan, sëriñam ñaanal na ko, mënagut a ñibbi réew ma, mu ne xaaral ndey taalubem ne ko xaaral ma sarte la bitik nga jaay man cee yore say waajur. Lii moo ko taxa dugg ci lii ba xam ci erreur fonk waajuram. Moom dem na fekk maa ngi yore baraada ak kaas de ataaya marché, mu ne ma yaay yow ci lii nga nekk? Ma ne ko ci lii laa ne. Sa bay dafa demoon takk ji sëy, dañ ko yónni woon ne dana dem takk sëy, ba mu demee oto yéeg ko, luppa bi damm.
Léegi nag luppa bi bi mu demee nag mënatut a def dara, beeke la yore, ñun ñoo yore seen bopp. Léegi moom bi mu jàngee nag ba dem fa gis maa ngi yore baraada kaas di wër ci luuma bi, mu def ko daal méttit, mu ñëw nag dugg ci mbir mi di ataaye, di jaay, di ma ci teral. Benn yoon la ma ci jot a teral, ñaareel ba ñu ne ko karab.
Kon moom bi mu jëlee bitig bi ak bi ko ndogal bi dalee kon?
Waaw, ndogal bi mu ngi ko dal gàmmo daaw ba gàmmo ren, gàmmo daaw ba gàmmo ren. Te ndogal bi bi mu ko dalee gàmmo, bésu altine la ko dal timis. Bi mu ko dalee ba seddi talaata ma jël avocat aw.
Mais ndax moom xamante woon na balaa avocat, ndax moom xamante woon na ak soxna si nga xamante ne tey jii moom moo ko ji?
Mu ne moom sequñ dara, seen carte yi sax duñ benn. Mu loolu moom mu ne taalibe mën neen ko koo seede, chef de quartier mën na ko koo seede.
Xam na ko, am na maanaam mbirum jënd ak njaay wala bor yi ci am.
Waaw, xamee na ko, maire bi dana ko yónni ne ko demal wax borom bitig bi mu jaay ma, wala ne ko mu lebal ma, su ma amee fay la. Loolu moom seqa neen ko ba lii xam ci.
Léegi nag xanaa kon bor yee dem ba bëri.
Bor yee dem ba bëri, mu fayee ko ko, mu ne xam ne balaam ko yóbbu, mu ne ko man xaaral ba yow mi fi bokk, man maa la dàqaa yóbbu, man mi la féetoo mag.
Ah, loolu moo andi si ni kon maanaam kooku daf ko bëggoon yóbbu ci yoon ngir maanaam sa doom Samba daf ko bëggoon yóbbu ci yoon ngir mu fay ko bor.
Waaw, moom mu ne ko man maa la gën a gaaw, moom mu dem yóbbu ko ci yoon te moom yëgu sax.
Naka la ko yóbbee ci yoon?
Naka la ko yóbboo ci yoon? Moom kay fayeeku dina bor, borom bi moom fayeeku dina ko. Bi mu ko fayeeku jee nag, léegi nag moom fayeeku dina ñëw toog, mu ngi jaay jaayam, moom mu ñëwee ko gannaaw dem boole ko te yëgul, oto bi rek la xam ne jël si na ko.
Mais balaa oto, ndax xale bu jigéen boobu dafa xam sa doom, ndax itam dafa daan ñëw wala itam lan moo?
Déedéet, mu ne musuta ñëw kër ga, moom daal bitig bi rek leen seq. Kër ga moom mu ne moom ku ko jox alxuraanam bi mu jàng mu téye ko, mu laal ko janoog penku, ndaw si musuta ñëw kër ga, bitig bi rek leen seq, jënd ak jaay ak leb kese leen seq.
Mais naka lañ ko jiiñee viol kon? Loolu la moo tax ñu ne ko kii yaa ko viol, ndax xale bi dafa ñëw maanaam après attroupement yi bëri.
Xale bi ñëw na ba ci biir, bi mu ñëwee ci biir mu génn, bi mu génnee mu taxaw ci bunta bitig bi yuuxu. Bi mu yuuxoo nag maire bi ñëw, bi maire bi ñëwee nag ne lii lan la, mu ne ko borom bitig bi dama bi yoole. Yaay bi ñëw fekk def neen diil, yaay bi ñëw. Bi yaay bi ñëwee nag, Yaay xale bu jigéen bi ñëw fekk maire bi mu waxoon ne ko demal, maire bi moom njëkk na fa laaj xale bi, xale bi ne ko borom bitig bi fa ma biyoole.
xale bu jigéen.
Yaay bi it ñëw, yaay bi bi mu ñëwee nag moom brigade bi la taxawee. Bi mu woosee gaay yi nag oto bi mook oto bi ñoo ànd ñi jël xale bi indi.
Mais bi loolu amee après, maanaam sa doom dañ ko yóbbu enquête.
Waaw, biñ ko enquêté nee na moom deful ko, buy dee ci kaso gi defut ko, buy dunda ci kaso gi defut ko. Loolu moom keroog biñ ko enquêté de wax na loolu, nee na moom buy dee ci kaso gi deful ko, buy dunda ci kaso gi defut ko. Moom mën naa war ne xamul lu xale bu jigéen bi oddo, defut ko tey defut ko suba, loolu moom wax na ko.
Mais tey jii yu mel nii bu amee dañuy wut ay certificat médical yóbbu xale bu jigéen bi hôpital vérifier itam ndax loolu jot.
Loolu am na, xale bu jigéen bi yóbbu neen ko hôpital. Biñ ko yóbboo hôpital nee neen xale bu jigéen bi ba mu xamee àdduna ak léegi mën na 5 at. Loolu moom booba la maire bi moom xam ne ne xale bi dana yeggi hôpital, booba la binda leetar ne moom wax ji bàyyi na ko.
Yaayu xale buy porté woon plainte kon moom dafa désisté woon.
Waaw, moom dafa désisté woon ne bàyyi na, bàyyi na wax bi. Moom daal dem na ne xool na tuuma na xale bi ba ci kanam Yàlla, moom bàyyi na wax.
Mais ana yaayu xale bu jigéen bi?
Yaay xale bu jigéen bi desee na.
Gaañu na.
Gaañu na.
Mais ndax kon loolu dina yomb itam nag réglé ci yaayu xale bu jigéen bi moo porté woon plainte tey jii gaañu na, lan maanaam ban preuve la ñu wane kat yaayu xale bu jigéen bi nee na moom bàyyi.
Am nañu fekkee kay.
Mais maanaam bi loolu amee kon jot nga wut avocat?
Wut naa avocat, fay ko 120,000.
Maanaam 600 000.
Waaw, fay naa ko.
Ndax avocat boobu yéen ñaar yéen doon itam nag déggante ci li jëm ci liggéey?
Avocat bi premier ña ngi doon déggante daaw, moom moo xale bu góor bi ñëwoon premier, xam nga man ñëwuma waaye sama xale bi ñëwoon na, ñu ngi doon déggante ci WhatsApp. Bi mu demee ba sama xale bi ñëw fii, téléphone am bi rot bunta brigade, mu amee téléphone yi daaj yi, suñ ko wooyee du jël, xamatuñ raay daaj leen yore, suñ ko wooyee nag du nangoo jël. Depuis de ren moom, depuis gàmmu weesoog tey buñ ko wooyee du jël.
Kan moom avocat bi?
Waaw, moom avocat bi xamatuñ ci moom dara.
Xale bu góor bi woote, day woote léeg-léeg, day xabba téléphone woote. Soo ko laajee ndax avocat bi wërsi na la, mu ne la gisuma ko, ñëwul.
Kon daal seen avocat da ngeen ko jox xaalis 600 000 francs, waaye moom lijjantiwul sax seen dossier.
Déedéet, booba la fa gëj. Keroog bañ ko joxee xaalis bi, xale bu góor bi nee na avocat bi ñëwul. Moom day xabba téléphone di woote, waaye mu ne moom gisut avocat. Dossier keroog bañ leen tegee ba tey kenn leerul leen, attewuñ ko benn yoon. Moom daal dañ koo teg rek, teg ko fa tare.
Mais tey jii maanaam sa doom nekk kaso, nekkoon sa kii, nan ngay dundee situation?
Xanaa méttit ak coono, méttit ak coono ak jaaxle mooma dal de. Yoruma dara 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 dara. Paas bi sax samay bokkaama ko cotisel, ma am ko ma andi ko. Dara yoruma ko, maa ngi nii taxaw. Su ma tëddee guddi duma nelaw ba ba set. Amula loo mooy ñaari doomi góor, seen papa gaañu na, seen papa bi leen amee blessé na, nga toog yow ndeyam, soo lekkee doo suur, soo naanee doo mandi. Loolu moom leer na Yàlla. Te jeexal naa tag ndek ak wooka.
Nan nga jeexalee maanaam kon bi problème amee kon nga jaay la nga amoon?
Li ma amoon yëpp, ah baadalo lu mu xam buri lee wuddi kana li boo nawet baaxee nga jël da ay bëy ay xar ngay yeew, soo jaaxle yooyu ngay jël jaay. Bi ma demee ba jaaxle, bëy ak xar ak yëpp lu ma amoon dama koo jaay. Nijaay mi jàppa ci, yaay mi jàppa ci, ay doomi bayam jàppa ci ba avocat bi mat.
Avocat boobu li ngeen dajaloon daal moom dem na yoonam faale.
Wallaay dem na yoonam, gisuñ ko, dégguñ ko. Boo ko wootee téléphone du la xoyu, xamuñ fu mu nekk. Dossier xale bi lambut laalu, loolu moom xam na.
Ndax yaa ngi gis sa doom, yaa ngi koy seet?
Sama doom demuma.
Demoo?
Dama cee xam yërmande.
Moo dem xool jàkkaar?
De.
Yaa ngi koy dégg?
Déedéet, maa ngi koy dégg, fay woote téléphone, waaye mënuma dem jàkkaarloog moom. Wax dëgg am naa ci yërmande lool.
Mais avocat bi nu mu tudd ak fu mu dëkk?
Avocat bi moom tur bi wax dëgg jàpp ma ko.
Mais fu mu dëkk?
Avocat bi Thiès gii la dëkk. Thiès gii keroog biñ koy jël, Thiès gii leen ko jëlee, Thiès gii leen ko jëlee, jëlee wuñ ko fenn, Thiès leen ko jëlee. Léegi nag ñu ne Dakar, Thiès lay windeelu. Taa yële ñu ñëw fi nekkul fi, ñoo laajte ñu ne mu ngi Dakar, waaye Thiès gii leen ko jëlee. Keroog biñ koy jël, Thiès gii leen ko jëlee.
Ndax après yé maanaam yéen a ngi doon dem def ay jéego ngir gisaat famille xale bu jigéen bi, ngir itam ñoom tamit ñu def ci ay jéego?
Déedéet, loolu moom defu ko. Bi maire biñ déggee maire bi gaañu nag léegi, wax dëgg gisuñu ay xale bu jigéen, gisuñu ay bokkam.
Mais ana sëriñu daara xale bu góor?
Ma nga ca daaram ja.
Moom tamit mi ngi ciy dox ay jéego?
Kooku gàmmoo yi sax bi ma ñëwee am naa këtam 2 fan, am naa 2 fan këram. Mu ne ma danaa dem, fekk nijaay bi ak magi góoram ña ngi fi. Nijaay ji mu ne daf ko bëgg a seesi. Xam nga dangay bindu balaa ngaa dugg. Ñu ne ma nen dem, ma ne leen man sama xale bi wax dëgg mënuma koo teg bët bi ga fii ak génnut, wax dëgg bëgguma koo gis. Xale bi ci boppam yónnee ma ne ma yaay bul ñëw. Ma ne ko duma ñëw sax, su ma ñëwee may jooy te duma ñëw. Nijaayam ji ak magu góoram ñoom ñoo bindu, xama talaata leen may ñi dugg, waaw.
Kàddu gu mujj gi, kàddu gu mujj gi.
Lan naa bëgg ngeen dimbaleem mu génn, mu génn de laa bëgg ku ma ci dimbale.
Wala itam bu dee sax mën nañu dimbali kon nga am beneen avocat.
Waaw, wala su ma mën a xam beneen avocat mu génneel ma ko ci daraja yónenta bi, loolu it bëgg naa ko. Borom taxaw ci ni taxawaay yónenta, loolu moom bëgg naa ko.
Kayit bi léegi mu jox ko sëriñ bi, sëriñ bi na ko yóbbu fële la asanamore bu àllarba ñu génnee booy bi, altine, talaata, àllarba meer bi dee.
Moom daal dafa jékki rek gaañ.
Waaw, kii bi daal altine, talaata, àllarba far meer bi far faatu.
Tey ji kon loolu du gën a ko compliqué.
Léegi bi meer bi faatoo nag, ñële boo waxee ñu man xamee dara, ko wax mu man xamee dara. Waaw, sëriñ bi nga xam ne moo yoroon booy bi mu dem toog mandu ci avocat bi. Man sama jara bi boo ko waxee na ko xoo ko, mu ne ma xoo naa ko du ko jël. Waaw, xoo naa ko wala nga ko jël, boo jëlee numéro boo ko xooyee du ma xoyu. Pexe bu ne dinaa ko ñaanlu fu, ñaanlu naa fu ne, ñaanlu naa fu ne pour nu mu génne, xam ci benn pexe.
Léegi daal kon da ngeen a bëgg daal kon bu dee avocat mu ngi dégg itam nag mu jàpp ci dossier.
Waaw, léegi li ma bëgg mooy avocat bi mu ngi dégg li ñuy wax, mu jàpp ci, mu jàpp ci. Ñi dem amuñ dara, waaye am na ay yeneen pexe yoo xam ne mën nañu ci jaar, waaye nag
Naqari moo di li ngeen di woo avocat bi doo leen ko jot.
Waaw, léegi suñ ko xooyee duñ ko jël. Léegi nit su la xooyee xam ci yow soxla, da nga ko war a xuyu, da nga ko war a xuyu. Soo ko xuyoo ne ko sa soxla bi nii ak nii ak naa la, waaye léegi soo ko xooyee muy du ko jël.
Bi nga koy dégg ak léegi mat na ñaata weer?
Am na 4 weer wala 5, 4 weer wala 5 mën na ko léegi. 5 mois daal léegi mën na ko yoo xam ne nii suñ ko xooyee du ko jël, suñ ko xooyee du ko jël.
Seen doom mi ngi ci kaso bu Thiès.
Suñu doom mu ngi foofu ci kaso bi. Biñ gàmmoo alxames bi ci topp, àllarba bi ci topp, dinaa bi foofu gisanteeg moom. Waaw, kër bi ma ñaan otage, kër baa ngi nii ma xamee. Waaw, mu ne avocat bi ñëwut fi, lijjantiwut ma. Waaw, man maa tool jàpp ci bu ngeen demee tool rek ngeen laal seen xel, xam ne lii netu Yàlla la, Yàlla moo ko teg. Kenn bu ko Yàlla jeexalee kenn mu jeex, kenn bu ko Yàlla jeexalee kenn mu jeex, waaye lii xamul benn ndimbal.
Kon daal yow mi di nijaayam daal gëm nga ni sa jarbaat.
Man kay leer ma leer ne li ko jiiñ amul, xamut. Dem topp naa ko, topp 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 ba leen fu ne, chef de quartier, imam bi, ki ko doon jàngal, ñëpp seen koñ bi foofu daa ko ne loolu xamut.
Ah mbokk yi, mu ngi noonu. Man nag li ma jaaxal moo di situation bi yëpp nag, dégg ngeen ni ko wajur waxee, waaye daal man li ma ci tuuti rek moo di avocat bi nga xamante ni jox nañ ko xaalis, kenn mënu ko jot. Lan moo tax tey jii nit ki bu taxawee ne avocat laa, ñu jox ko xaalis, mais du seeti clientam, du ko déglu, du ko def dara? Loolu itam nag bëgg naa am ci ay leeral mbokk yi. Kon nag mi ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour mbokk yi. Fàttaliwaat leen bu baax a baax nag suñu daara ji nga xamante ni ñu ngi koy itam nag tabax ca Pout. Numéro web bi mooy 75 525 52 16, wala ku Yàlla mun loo nga am ton ciment nga joxe ko, ku am fer, ku am suuf, waaye la itam nag ku Yàlla mën loo rek sax nga jël en charge daara ji, mën nga ko jël. Ndax itam nag xam naa ne daal liggéey bi daal xam naa ne bu ciment ak suuf taxawoon léegi incha Allah moo àgg. Ndax daal bëgg nañu balaa ñu leen a génnee ci mbeddim daal mbokk yi, ñu yóbbu leen fële nga xamante ni fa la ñu am seen terrain bopp, ñu tabaxal leen fa fu ñu mën a jàngee mbokk yi, mën fa suturloo incha Allah rabbi mbokk yi. Seen motivation du jour tey dafa am benn mag mu baax bu ne borom kun, waaw, borom kano day moytu borom kun. Te mbokk yi, jamono bii dañoo gis itam nag am benn comportement bu ñu bari am, surtout nag suñu moroomu ndaw ñi, di yëkkati ay kàddu yu wone sañ-sañ di ko jëmee ci suñu kilifa yi, di wax yu ñaaw, di saaga ak attaqué, alors que tey jii ñoom mën nañu wax ne nag am nañu làmmiñ, am nañu doole bi, am nañu xam-xam bi, waaye ñiñ koy jëmale tey jii nekk nañu ay mag yoo xamante ni buñ ne léegi léegi allahuma Yàlla nangu. Kon nag mbokk yi, nañu moytu dugal suñu bopp ci kàmb goo xamante ni duñ fa gaaw a génne suñu bopp. Ci loolu nag leen rek moo ñu ko may moo di respecté mag ñu ñu Yàlla jox, bañ a itam nag jiital intérêt. Ndax tey jii dem nañ ba itam sax politique tax na yu bëree bëri di xew ci biir kër yi. Nit jàkkaarloog propre frère am saaga ko, nit jàkkaarloog meilleur amiyam saaga ko. Mais fii ku ne am nga sañ-sañ, fii ku ne am nga sañ-sañ bëgg ku la neex, am nga sañ-sañ ànd ak ku la neex. Da ngay dugg ci kër, maanaam Yàlla moo def kër goo dugg tey jii ndaw ñu bëree bëri dañ naan kat man diw mooy sama leader, loolu ñëpp ko nangu. Waaye tamit itam nit ki ka nga gëm, bàyyil keneen tamit gëm li mu gëm. Mais tey jii nag bu ñu ne kat man kii laa bëgg, force ñëpp ko war a bëgg, wala ma saaga ko ma neex, loolu nag mbokk yi nañ ko moytu. Ndax récemment dañ cee gis benn cas sax boo xam te ne daan ci ñëwaat, xale boo xam te ni rakku baayam la jël dóor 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 kuur ci bopp ngir reet waxtaanu politique nag mbokk yi. Loolu sax moo tax tey ñu ci itam nag da laayante biir ngir nag ñu moytu balaa li xew ci yeneen réew yi di fi xew. Te loolu lépp nag li ko andi rek moo di ñàkk kilifa mbokk yi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, fu waay nekk daal ci biir réew mi. Ziar leen bu baax a baax, nuyu bu baax a baax nag macha Allah yaayu émission bi Adja Soukay Diouf, ziar ko bu wér macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax macha Allah Xaaj Maour Mbaye, ziar ko bu wér. Ah nuyu tamit itam Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, nuyu ko bu baax a baax macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax macha Allah mbokk yi Ala Cheikh Thiam maa ngi koy ziar, Ndey Nogoy Mbaye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaji Ibrahima ngay bëgg fàllu moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha Allah. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, maa ngi koy nuyu. Pape Sène maa ngi koy ziar. Moussa Dia maa ngi koy ziar bu baax a baax. Dia Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2, ah Imam Mansour Diouf moom itam di ko ndokkee lu baax a baax ci gàmm ba mu jëm di gàmmu Pire. Yàlla na Yàlla may leen ndam, may leen réussite incha Allah taala mbokk yi. Nuyu tamit Jaata Clarisse sama jigéen bopp, ah Aminata Dieng maa ngi koy nam nuyu itam bu baax a baax depuis Maroc.
Ak itam mbokk yi, fu waay nekk daal xam ne ni que ziar nañ leen bu baax baax, bégg leen bu wér mbokk yi. Lii moo nekkoon tey seen revue de presse, seen fait divers du jour, ànd ko Thierno Aboubacry ak équipe Thiès Info bi yëpp mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñi am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.